Sénégal, yéen ñuy seetaan ci Sénégal 7.com, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak seen chronique Li xew Sénégal, ñu koy am saa su ne ci Sénégal 7.com. Tey nag li ñu bëggoon waxtaanee muy économie Sénégal, koom-koom bi nga xam ne jaaxal nañu bëri. Soxlawul ngay nekk économiste bu mag pour xam ni mbirum koom-koom bi liñ siy wax doy na waar. Nee nañ Sénégal mu ngi dox, nee nañu am nañ gaz, am nañ pétrole, am nañ phosphate, am nañ or. Nee nañ suñu sous-sol bi dafa riche. Nee nañ agriculture bee ngi dox, nee nañ élevage bee ngi dox, ñu ne pêche bee ngi dox, ñuy jaay géej gi, di jaay suuf yi. Léegi ñun wax la ci wàllu koom-koom, ñun dañoo am ay jafe-jafe, ndax rapport bu génnee mu ne Sénégal mu ngi am boru 12 000 milliards. Boru 12 000 milliards, ñun fan lañ ko dugal? Boru 12 000 milliards mooy ñaari budget Sénégal. Maanaam ñun lu ñu war a am fii ak 2 at, ñun lekk nañ ko ba pare. Ça veut dire que ñun suñu taxawee sax di ndamoo budget 6 000 et quelques milliards, day fekk rek ñun dañuy fo, ndax mun nañ jàpp ni budget bi dañuy dundee, bu ñu war a dundee 2023 dañ ko leb, budget bu ñu war a dundee 2024 dañ ko leb. Suñu bor noonu la toll. Si wàllu norme, économistes yi nee nañ ba léegi alarme bi, point d'alarme, point de non retour bi yegguñ fa, parce que il faut 70 % du PIB, te ñun 67 % lañ yem ba tey. Mais ñun 12 000 milliards, mais il faut aussi ñu wax peuple bi, mais 12 000 milliards yi fan la jóge? Ndax bor baax na su dee day jur, maanaam su fekkee da nga ko jël investir ko fu am solo. Mais jël ay bor rek, maanaam génération future yi ñoo nar a ñëw, du ñu fekk dara Sénégal, ndax suuf si saax-saaxee nañ lu mel ni la daan teg suuf soo fa nekkoon jaay nañ ko, ak yeneen yu ñu jaay te yëguñu ko, ak yeneen yu ñuy waaj a jaay. Li muy ragal mooy doomu Sénégal yi nar a juddu, doomu Sénégal yi nga xam ne lo Sénégal dafa war a des seen loxo suba tàbbi seeni loxo. Ñooñu boo moytul, bu ñëwee bu ñu fi fekk réew, dañuy fekk réew boo xam ne jaay nañ ko ba pare, ñu ne leen: "Vous êtes des locataires dans votre propre pays." Fa lañ jëm, ndax on a tout vendu, on a tout hypothéqué. 12 000 milliards, war nañu wax 12 000 milliards fan lañ ko jaarale, ndax 12 000 milliards mooy ñaari atu budget boo xam ne doo dagg kenn lempo, ñëpp di dund. Ba pare yi ñu toog ba si yàgg di maye. Looloo ma jaaxal, dëkk nan lay amee boru 12 000 milliards ba pare yeewu di maye, naan l'économie est en bonne santé, ba ñu war a séddoo ay xaalis. Loolu yëpp mu nekk lu doy waar. Beneen bi nga xam bëggoon naa ñu taxaw si tuuti mooy rapport yi état nar a am ak assemblée, gouvernement bi muy exécutif. Rapport yi ñu nar a am ak assemblée, ay rapport la yoo xam ne conflit baa ngi nii ñu koy gis, coow baa ngi nii di ñëw, raag bi mu ngi nii di ñëwaat. Raag bi ñu gis keroog bi ñu installé assemblée, loolu du raag de, raag mu ngi ñëwaat. Lan mooy indi raag bi? Mooy gouvernement bi moo munul, amul sañ-sañu di décider au nom des députés. Ñu ne député yi, xam nga député dañu tàmmoon di ko jox oto pour mu koy liggéey, su paree 5 at yi ñu jël ko ko may ko ko.
Mais njëriñu oto yi mooy pour ñu mun def seen liggéey, ndax Sénégal yëpp dañoo fal ay député département. Waa léegi, est-ce que député bi war nga ko convoquer pour mu ñëw réunion, muy jël Njaga Njaay di tardé? Est-ce que war na jël tata di tardé? Dañ ko war a jox jumtuwaay, muy oto boo xam ne moo koy permettre su waree liggéey si assemblée mu ñëw teew si ay conditions de bonnes conditions et des conditions de sécurité. Ba pare nag ñu may ko muy daw di dugg si dëkk bi, di dem fekk Sénégalais yi, di xam seeni jafe-jafe. Mais ñu yeewu unilatéralement, gouvernement bi ne bi yoon duñ jënd oto, dañuy jël ay indemnité rek jox député yi. Xam nga loolu, su doon député yi ñoo ko jël seen bopp décision, kenn du si wax. Mais li ñu mënul d'accord mooy exécutif bi di def dépassement de fonction, yeewu ne député yi léegi duñ leen jënd la ci oto, léegi dañuy andi ay li ñuy woowee des économies de bout de chandelle. Ba pare xaalis boobu bu ñu ko économiser, après doo xam fu mu jëm. Du yoon, du dëgg, warul am que gouvernement di ne député yi bi yoon duñ leen jëndal oto. Nañu bàyyi député yi ñu jël seen décision, parce que dañu am seen budget de fonctionnement, budget autonome boo xam ne ñoom ñooy xool nuñ koy doxalee. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Ma jeexalee ci gestion équipe nationale. Ñun daal suñu équipe nationale bi yoon moom, coupe du monde bi, ñun daal coupe du monde bi dañ koy séen rek. Lu tax ma wax loolu mooy, est-ce que yëg ngeen ni suñu joueurs yi ñun duñ leen séenaat loolu ci terrain coupe du monde bi? Ñun waa Sénégal duñ fi def match, defuñu fi benn match amical. Ñaari match amicaux yi ñu fi mos a def ci Bolivie ak Iran, dañ ko dem jouer ji à l'extérieur. Suñu regroupement Paris lañ koy defee. Bu ñu jógee Paris, ñu def regroupement, jël vol direct dem Qatar. Ba nañ ko ba sax cérémonie drapeau bi, te loolu moo exceptionnel. Drapeau bi, président Macky Sall mu ngi koy jox waa équipe nationale biir Qatar. Waaye yow, raaya réew mi dañ koy yóbbu ci beneen dëkk pour jox ko gaynde yi. Mais ne serait-ce que même bu doon une heure de temps, waroon nañ regrouper fii suñu équipe nationale, même bu doon une heure de temps, réew mi kañ leen, jox leen drapeau bi ndax ñu dem. Mais regroupé wu Paris, jóge fa dem Qatar, président fekk leen foofu, jox leen drapeau bi, ban symbolique la am? Lan lay jëriñ réew mi? Loolu yëpp lu ñu waroon waxtaanee, planifier ko la. Ndax comme que ñun am nañ vol direct, ku mun am vol direct jóge Paris dem Qatar, war a mun am vol direct jóge Dakar dem Qatar. Waaye dem di jëli raaye réew mi biir Qatar, loolu moom nekk na lu doy waar. Peuple bi duñ leen sentir. Te suñu gayndee dañu waroon ñëw fii, ñu kañ leen, sang leen, aar leen, yépp leen balaa ñuy dem coupe du monde. Coupe du monde du lu ndaw. Coupe du monde mooy la plus grande compétition de football. Mais comme que ñun dañu am fédération boo xam ne fu cuune jeexee lañ commencé, ñoom lépp dañ koy improviser, amuñu benn souveraineté ci ay décisions, parce que tout simplement lu ñu génnee koppar, ñoom fii lañ fi toogee rek mooy organiser ay match. État bu la joxee tous les moyens ne la organiser l'équipe nationale pour ñu dem football, loolu nee naa sénégalais bu ko munul cuune nga, ñëpp ko mun. Kon soxlawul ñuy ne ay fédération kii moo fa nekk ak kii moo ko jiite, soxlawul, ku nekk mun na nekk président fédération. Lii mooy dëgg bi. Notre équipe nationale est très mal gérée sur le plan marketing, sur le plan du symbole, sur le plan de la participation, dara.
Boo xoolee bu baax, amuñu benn retombée ci Coupe d'Afrique bi ñu jël, amuñu dara. Sponsor yi ñëwuñu, équipe yi waruñu ñu pour football ak ñun. Maanaam c'est parce que l'équipe nationale, image bi ñu ko waroon jaayee, kenn jaayewu ko noonu, moo ñu andil problème yi yëpp. Mbokku déglukat yi, mbokku internet yi, yéen ñuy suivre ci sénégal7.com, ni leen andiloon tey ci seen chronique du jour, muy chronique li xew Sénégal. Seen xarit Doudou Coulibaly doo leen ko andil. Ñu leen jox dox daje incha Allah suba.